فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا. متى دفنوني في تراب تحدثوا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi bi ni'mati wa jalali tatimu saalihat. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ndokkeel mboolem ñi ñuy seetaan, waaye di nuyu alxalifatul am Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass ak mboolem njaboot Cheikh Ibrahim. Jotaay bi mën naa am danañ def tout pour mu gàtt. Dañuy def jàngal rek ci xadara Fidyaanu Sidiq bi passé, ndax suñ taxawaay mooy képp ku yàq ñu seetaan la, xool yan erreur nga def pour mën ko jubanti. Te yonent bi wax na ne diine ji dafa tàmbale ci mbooloo mu tumaranke, dana ca dellu. Ñu laaj ko ñu tumaranke ñu ñan la, lan mooy seen màndarga? Mu ne allasina yusluhuna ma afsada naas, mooy ñi nga xam dañuy defar li nit ñi yàq. Pour nga xam ne nit ñi yàq nag, faaw nga suivre leen. Feneen mu ne allasina yusluhuna isaa fasada naas, mooy ñi nga xam dañuy defar bu nit ñi yàqee. Kon lu ñu yàq ba pare ak lu ñu yàq gul yépp, toujours dañ koy xaar. Kon su ko defee xadara passé nag, waa ji moom Yàlla dogal na ñu ngi ko doon xaar mu ñëw, waaye xam naa ne affaire bi métti. Léegi nag ku ne xam na ne waa ji oote ajuma passé ñu ngi ko doon xaar mu ñëw, waaye xam naa ne affaire ba diis, moo tax def na tout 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 pour maanaam ñàkk a waxtaan par rapport ak yan lay la am. Wala kulli haal loolu amuñu ci problème. En tout cas jaan ci suuf, tànk suuf, yàgg-yàgg daje dina am. Déglu nañ jaase, ñu ngi rafetlu wax yi mu wax yépp, aj ko ci ziyaara. Wax dëgg fa Yàlla, waxtaan bi yëpp rafet na, sell na. Xanaa benn rek mooy ziyaara lañ doon waxtaanee, waaye ziyaara kan lañ koy defal? Ndax Yàlla lañ koy defal wala sëriñ? Foofu rek la problème bi di amee, mooy ki ñuy ziyaara moom lu mu jàppee boppam. Kon waxtaan bi yëpp rafet na, waaye nag ki ñuy ziyaara fa la affaire bi yàqoo, parce que ki ñuy ziyaara comme dafa jàppee boppam Yàlla, ñii ziyaara jàppee seen bopp Yàlla, kon ziyaara bi moom amatul valeur. Parce que yool yi ñuy wax ziyaara, yool yi nekk ci ziyaara pour kii ziyaara la ak ka muy ziyaara. Su fekkee kii ziyaara dafa jàppee boppam Yàlla, ka muy ziyaara jàppee boppam Yàlla, kon ziyaara amul foofu. Beneen bi nag, Yàlla naka lañ koy ziyaara? Ñu naan na nit ñi indi xaalis. Yaakaar naa Yàlla defewul dara xaalis. Kon bu fekkee dëggu na ci yàllaam gi, moom waroo oote ziyaara. Bu fekkee ñoom dëggal nañ seen Yàlla gi, waruñoo oote ziyaara, rawatina nisab bi ñuy oote ne moom lañ leen defal, te danañ ci ñëw. Kon su boobaa ziyaara moom mënul am foofu. Kon mbir yi baax na lool nga jël waxu Baye Niass yi mu daan wax ci ziyaara, mais Baye Niass mi ñu doon ziyaara dafa gëmoon ne moom jaamu Yàlla. Ña ko doon ziyaara yi dañ gëmoon ne Baye jaamu Yàlla, ñoom it dañ jàppoon ne ay taalibe lañ. Te démb Caam wax na ko ne ziyaara ponk la ci ponk tariqa bi. Ponk tariqa bi ci kan? Ci kan? Ci waa tariqa bi. Te ki bokk ci tariqa bi moom, dégg nga, dafay jaamu Yàlla ci tariqa bi, mais du Yàlla. Kon foofu la waxtaan yi yëpp di yàqoo. Boo jëlee ku mel ni Touba yi, ñu ngi koy ndokkeel. Ci biir waxtaanam jàng na bayti bu neex boo xam ne dafay daanal ñoom liñ tabax yëpp, mooy yasxabu cheykhan aarifan masaliki yaqihi fi tariqihi l mahalik yudkiruhu llah ida ra'aahu wa yusilu l abda ila mawlaahu. Loolu borom mursid moo ko wax. Boo ànd ak sëriñ, na nga ànd ak sëriñ boo xam ne dafa xam sóobuwaay. Kon borom misri, borom mursid waxul nga ànd ak Yàlla bu xam sóobuwaay, da nga ànd ak sëriñ bu xam sóobuwaay, sëriñ boo xam dalay sóob nga dem fan Nga dem ci Yàlla. Kon du la sóob pour nga ñëw ci moom, daf lay sóob pour nga dem ci Yàlla. Yaqiihi fi tariqil almahalik, maanaam da nga muccee ci yoonu sëriñ bi ba ci yan ngay mucc mooy alkande yi. Sëriñ boo xam ne boo ko gisee da ngay fàttaliku Yàlla, waaye du sëriñ boo xam ne boo gisee jàpp ne moo Yàlla wala mu wax la moo Yàlla. Boo demee ca jaawaayu rasaayil, bàyyi dafa indi ñett xikma yoo xam ne borom sufiyankee ko wax, mooy ku la tegtal Yàlla noppal na la, ku la tegtal boppam war na la, ku la tegtal àddina sonal na la. Kon waa ji fi mu leen waroon a tegtalee Yàlla da ko ba tegtal leen boppam. Kon kooku faqad xaanaka, dafa nekk koo xam daf lay war. Kon mursid sëriñ bi muy wax, wax dëgg fa Yàlla tuubaay jàng na bayti bi, waaye wax dëgg fa Yàlla sëriñ bi moom sëriñam du ci dugg, ndax sëriñam du sëriñ, moom Yàlla lay incarné. Kon su ko defee sëriñ bi borom mursid di wax day nekk koo xam ne dalay fàttalil Yàlla boo ko gisee, waaye dafay àggale jaam bi ci boromam. Wax na ko moom ne sëriñ bi dalay yóbbu ne la yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Waaye sëriñ bi fan la leen yóbbu moom? Sëriñ bi moom fi mu leen yóbbu mooy yéene Yàlla, foofu la leen yóbbu. Kon bokkut ak la muy wax ci biir waxtaan bi, bokkut ak ha anta wa rabbuka, mooy yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Foofu amul loolu, xadara boobu loolu amu fa. Yaa ngi dégg, buñ ne lii mooy sa borom, kon yow amatoo. Mooy moom la ñuy wax dañuy sëriñ bi daf lay defal fànnaaw nga dàq lépp saxal Yàlla, mu ëlbatiku defal la baqaaw, mooy nisabal la. Nisabal mooy lan? Mooy ne la sa siru bi mooy Yàlla, siru bi nga dàqoon ne amut, mu ëlbatiku ne la mooy Yàlla. Kon bi maanaa yow yaay Yàlla. Loolu la ñuy tuddee tamit benn la ak Yàlla. Waaye dangay gis ne sax foofu benn la amu fa, ndax ñaar amu fa ba ñuy benn le. Sa siru bi la ñuy def Yàlla, sa ruux bi noonu, sa yaram bi noonu, sa xol bi noonu. Su boobaa yow ana nga benn la, ñaar ñoo koy def wala mbooloo. Kon su boobaa baat boobu muy wax sax ñu ngi koy digal bu ko mënee bàyyi, bàyyi ko, ndax taalib yi koy déglu buñ xalaatee luy benn le dañ xam ne kon jaam bii di wax xamul lan mooy benn le. Benn le moom foo ko fekk rek mbooloo la ñuy bennale wala ñaar la ñuy bennale. Te kat sëriñ bi li mu wane ci xam-xam benn la wala daf la wax ne yow yaa Yàlla, te loolu mooy nisab ci ñoom. Beneen bi ci togg wax na ne ziyaara wali yi dund moo gën ziyaara wali bu dee. Loolu bàyyee ko wax, ndax wali bu dee dafa retraité. Wali yu nag mooy koo xam ne dafay représenté Yàlla, te sëriñam li muy oote moom Yàlla lay oote. Kon bayti li bàyyi wax ci ziyaara du mën a daanu ci seen ziyaara bi. Waaw, dafa mel ni Yàlla rek ak yàlli. Kon su ko defee ñu bàyyi ko xel. Bu fekkee ne nag moom waliyu la boo xam dafay dee, kon du Yàlla, parce que Yàlla xayun laa yemut. Beneen bi laaj nañ ko luy sëriñ, mu ne sëriñ mooy ki nga xamee ne Cheikh Tidiane ne na rufi'a lahu jamil xujubi an kamali nadari ila alxadrati ilahiya nadaran ayniyan wa taxqiqiyan yaqinan. Mooy koo xam ne mbooleem kiiraay yi yëkkatil nañ ko, mu am matak xool ci péeb Yàlla bi, dégg nga, xool boo xam ne janoo la ak bët. Maa ngi koy gis nag toujours bu ko waxee bët bi lay laal. Bàyyi na ne allahu laa yura bil basar, bët bii du gis Yàlla. Su ko defee mu bàyyi xel aynu dafa am ñaar, dafa am aynul basar ak aynul xalbi ak aynul laax. Léegi nag comme duñ ko balaame moom ndax sëriñam la gisee loolu, kon su boobaa duñ ko balaame. Beneen bi ñoom siru lañ def Yàlla, te siru bët bii du ko gis, kon su boobaa jaratul muy laal bët bi. Ruuxu lañ def yeneen, te ruuxu bët du ko gis. Xol lañ def ci Baay Ñas, te xol bët du ko gis. Kon su boobaa nañ bàyyi bët bi. Léegi nag ñaata bët a am? Bu fekkee ne bët bii lañ gisee ne la ñuy gisee Yàlla, kon day tegte ne ñoom gisuñu Yàlla, ndax bàyyi na ne allahu laa yura bil basar, Yàlla duñ ko gis ci bët, bëti bopp. Kon nag looloo tax na seen sëriñ yàkkamti jël nit xaaj ko ay xaaj, jël xaq yi def leen ay nit, ndax nit dañ leen di mën a gis ak bët pour wane ne moom wan na leen Yàlla, wan ne xaqaayiqu Yàlla, xaqaayiqu yonent, xaqaayiqu Cheikh Tidiane, xaqaayiqu Cheikh Ibrahim. Te fekk dëgg-dëgg même boo defee Nuuxu ci xaqaayiq Nuuxu moom gaa yi gisuñ ko, Ibrahima it gaa yi gisuñ ko, Moussa gaa yi gisuñ ko, Insa gaa yi gisuñ ko. Kon su ko defee loolu ay teg xel la rek. Su ko defee ñu naan maarifatan zawqiyatan shuhudiyatan ayaaniya, mais ayaan bi ayaanul basar la Wal iyaanul basira wala iyaan bi aynil xaqi. Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Fal aarifuuna yarawna al xaq laysa bi aynil basar wala bi aynil basira walakin bi aynil xaqi. Kon su ko defee loolu mooy li nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax. Imaam Ali lu waxoon raaytu rabbi bi aynil, dégg nga, Cheikh Tijaan ne na man xaraqa hujuba kullaha nadara ilay bi aynil basira. Kon tuubaay ñu ngi koy wax ne ko na bàyyi di laal bëtam bi pour wane ne bët bii la, du bët bii, dafa juum. Kon sëriñam nag moom Yàlla ji mu gis, lim jàppee Yàlla bët bii la koy gisee, kon dafay tegtale ne moom gisul Yàlla. Naka noonu nee na sëriñam dafa firi ziyaara, parce que Baye def na ziyaara ñiy ñëw ak ñi toog ak ñi ñibbi bokkuñ. Day nee na sëriñam dafay indi dégg-déggam foofu, daf ne ñiy ñëw ñooy mahjóob yi, ñi toog bu ñëwee ba toog sëriñ bi jeexaleen ci Yàlla, bu leen jeexalee ci Yàlla dafa leen ba xaaw, yaa ngi dégg, ñu nisabal leen, te mooy ne la askanal la Yàlla, ne la sa sëru bi mooy Yàlla, sëru bi mooy yenentu, sa yaram bi mooy Cheikh Tidiane, sa xol bi mooy Baay. Loolu mooy nisab ca ñoom. Waaye loolu nag du nisab ci Cheikh, te nisab ci ummaatu Cheikh bi lañ ko gisee, lañ ko doxee, waaye niñ ko doxee baaxul. Loolu askanu xalq bi la, te askanu xalq bi nga ne dara amul Yàlla moom nga dàq. Yàlla du lu ñuy dàq, mënoo ko dàq ba pare ëlbati ko ne mooy Yàlla. Kon loolu foofu ñàkk xam Yàlla moo fa ne. Baqaaw mooy nga tàqale Yàlla ak jaam bi, ne Yàllaa ngi nii, jaam baa ngi nii, te loolu ñoom mënuñ ko. Kon ñoom defuñu baqaaw. Moo tax ngay dégg ñu naan jeexale ci àqee ba pare nisabal la. Luy nisabal mooy askan na la Yàlla ji nga dàqoon, askan na la ko ne la mooy sa siru bi. Dégg nga, maanaam jaam bi nga dàqoon, yaa ngi dégg, la nga dàqoon ne amul, Yàlla rek moo fi ne. Ñu ne la léegi li nga dàqoon, sa siru bi nga dàqoon mooy Yàlla, sëru bi nga dàqoon mooy yonantu, sa jëmm ji nga dàqoon mooy Cheikh Tidiane, dégg nga, sa xal bi nga dàqoon mooy Baay. Yàlla duñ ko dàq. Kon su ko defee li ko sabab nag mooy réeree gi ñu réeree Yàlla ak ñàkk a xàmmee booy fànnaaw looy dàq ak looy saxal. Loolu moo indi loolu ñu tuddee ko baqaa. Bàyyi nee na baqaaw du loolu. Bàyyi nee na baqaaw li annaka tufariq bayna rububiyya wal ubudiyya, da ngay tàqale Yàlla ak jaam bi. Ku la mënta defal lii, sëriñ bu la mënta defalee ci biir muzaakara, xam na nga xam ne amagoo baqaaw. Kon ñoom li ñuy wax jeexale ci àqaay defal desal la ci nisa bi, loolu wérut. Jeex ci àqaay na su fekkee da nga ko def Yàlla, da nga def kawnu bi Yàlla, kon jeexoo ci àqaay, ci xalqu nga jeex. Bu dee da ngay jël dara ci kawnu bi def ko yenentu, jeexoo ci àqaay, ci kawnu bi nga jeex. Bu dee da nga jël dara ci kawnu bi def ko Seexu Tijaan, jeexoo ci àqaay, ci kawnu bi nga jeex. Bu dee da nga jël dara def ko Baay Ñas ci kawnu bi, kon jeexoo ci àqaay, ci kawnu la jeex. Kon da nga gis ne ñoom ñu ngi tudd àqaay di tudd nisab, mais ay moo li ñuy tudd waaye agguñ ci mooy. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Léegi nag kon su ko defee, bu fekkee ñiy ñëw ziyaare si ñooy mahjóob, kon yéen ñiy ziyaare yi kon ay mahjóob ngeen. Bu ngeen demee ba si tànt bi lañ leen defal fanaa, loolu est-ce que dina am ci tànt bi? Kon am na yoo xam ne maanaam fola gis nga bàyyi li mu wax da ko teg ci xam-xam, waaye moom lim dégg-dégg bi ku ko laaj luy sa dalil du ko am, te foofu la affaire bi nekk. Lawla dalilu la qaala man shaa ma shaa. Bu taxtoon a dalil argument, ku ne wax lu la neex, fii ku nekk am nga xel. Mais yéen day wax ne boo buggee boo taxaw siraat, booy jéggi siraat, bu fa taxaw xippi xippi, bul di waxtaan ci diine gi sa gis-gis. Léegi nag ñoom wala sëriñam moom toujours waxtaanam ci diine ci xelam rek la aju. Te waxtaan ci diine boo koy def, boo tegee aaya bugg ko firi, il faut que nga jëlee aaya mu firi ko, wala nga jëlee xadis mu firi ko, ndax li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Gis nga jaam bi jéego bu mu jéego tajjaliyaat bu bees la. Booy dem ji ziyaara ji, dégg nga, yaa ngi ittoo dem ziyaara ji, jéego boo jéego rek malaaka mu ngi la wax ne taaba mam saaka, maanaam sa dox bi tey na. Kon jéego boo jéego rek tajjaliyaat bu bees la. Dégg nga, bi nga ko jéegoogul bokk te ba nga ko jéegoo. Boo demee ba àgg ci ki ngay ziyaara yi toogaale wëliyu Yàlla, te nga bokkut ak bi nga nekkee ci yoon bi. Boo ziyaara bañ nangu la ziyaara ngay ñibbi, dégg nga, ni ngay yóbbaalee ay yool, dégg nga, ci ku nangu ziyaara bokkuñ. Kon tajjaliyaat yi du benn. Kon nag loolu lu leer la te luñ xam la. Kon bëgg na indi naa sama dégg-dégg taxul ñu mën laa valable, dégg nga, sa dégg-dégg mën a valable, xam-xam daf koy nangu. Gaa yi dugg ci jumaa ji julli tàkkusaan bokk te ñi génn, parce que bi ngay dugg amagoo tàkkusaan, waaye bi ngay génnee am nga tàkkusaan. Kon ki duggoon bokk te ki génn.
Kon nokki boo nokk rek Yàlla def na tajali ci yow. Kon su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel. Kon bëgg na participer naa du affaire bi mooy est-ce que li nga participer dana mën a sax ci Alxuraan ak sunna, foofu la affaire bi nekk. Aywa, kon su ko defee beneen mbir bi ci nekk mooy ku mel ni Thiam, moom it wax dëgg fa Yàlla indi na ay texte, ay waxu Cheikh Tidiane, indi na ay waxu Cheikh Ibrahim, indi na xadis, ñu ngi koy ndokkeel. Waaye problème ci boppam mooy maanaam dafa tuumaal Seexu Tijaan, muy lu garaaw. Dafa tuumaal Seexu Tijaan, waxloo Seexu Tijaan loo xam ne waxu ko. Moo tax ba mu koy wax, maanaam yeneen hadis yi ñu doon wax yëpp dafa jàng texte bi, mais bi mu buggee sosal Seexu Tijaan pour dëggal liñ ne dafa texte bi dafa ko wax ci olof. Su ko defee moo tax maanaam ñoom ñoo fa ne actuellement pour lëndëmal xeli taalibe yi, ndax jaxasoo nañ. Il faut que ñu wërali sëñ bi dalil, te comme damay bañ sëñ bi jël waxu Caam bi, il faut que damay génnee waxu Caam bi, génnee leen ko Jawaahirul Maani, wax wan ko ñëpp ba ñëpp gis ko, ñu xam ne Caam ndeke daf doon naxaati, ndax dam doon wax mu nekk dëgg, da koy jàngal ay texte. Waaye bi mu bëggee wax lu dul dëgg, jàngu texte bi, dafa wax ci olof rek ba pare tuumaal Seexu Tijaan, sosal ko. Te ñu ngi lay bàyyee xel, waxloo Seexu Tijaan lu mu waxut, fen loo xalifa Yàlla, sosal ko am wax garaawate bi ci am. Yonent bi nee na ku sos, ku ma sosal te tey ko, na préparé këram safara, te loolu yéenewuñ ko. Te ñu ngi koy dénk mu ragal Yàlla, ku baax la, waaye ànd ak nit ak parparloo dafay sabab bu néew ci dëgg sax di nga ko utal loo ko dimbalee ba nga xamee ne dana jàpp ne moom ci dëgg la ne. Lii mooy Jawaahirul Maani. Jeex na. Kon su ko defee lii mooy Jawaahirul Maani. Waroon naa maandu trop bi muy wax ne Cheikhu Tijaan nee na jàmm mooy yow ak Yàlla nga, yow ak Yàlla ngeen nekk benn jëmm. Loolu mooy, mu ne Cheikh Tidiane nee na loolu mooy jàmm, yow ak Yàlla ngeen nekk benn jëmm, maanaam benn jëmm moo fi nekk, yow ak Yàlla yëpp seen benn jëmm ji seen jëmm la, du ñaari jëmm mais benn jëmm la. Loolu tuumaal na, dégg nga, ki nga xamee ne mooy Cheikhu Tidiane. Ba pare ku jàng la nag moo ko tey, bu doon ku jàngu sax ñu ne, waaye moom ku jàng la. Ñu ngi koy wax na ko na ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci nëbbu. Gis nga jàmbaar dëgg, boo newu ci dëgg da ngay taxaw ne nekkuma ci dëgg, nga noppi. Pourtant am na yeneen ustaas yu fa ne yoo xam ne ñun xam nañ ci éco actuellement am nañ problème, waaye ñu ngi tekk rek, jéemuñoo dugg ci waxtaan, jéemuñoo dugg ci dara, ñu ngi ne tekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër, toog nañ jaxasoo. Cheikh Tidiane dañ ko laaj an maanaal aafiya wa xaqiqatiha, lan mooy dëgg-dëgg jàmm ak dëgg-dëgg jàmm mooy lan? Loolu lañ laaj Cheikh Tidiane. Mu nettali koo xam ne da doon inkaar waxu Abul Abbas al Marsi. Mu ngi wax moom Cheikh Tidiane: wa ama qawlul qaa'il munkiran alal Mursi radiallahu anhu. Waa ji bëgg a weddi Abul Abbas al Marsi yu, ndax xay su qaala Abul Abbas al Marsi dafa ne inna Ababakar sa'alallahu al afiyata fa maata masmuman. Ababakar dafa ñaan aafiya, mooy jàmm, ba pare dafa dee te tooke moo ko rey. Maa ngi dégg mu naan, dégg nga, kuñ tooke la maa Abubakar tooke ko rey, mais du tooke boo xam ne nit moo ko def. Dégg nga, dafa nekk tooke boo xam ne nit defu ko, jaan ji ko maatoon sa xuntu wa, jaan jooju moom moo ko rey. Te dinaa ko indi léegi ci Jawaahiru Rasaa'il pour ñu gisal ko suñu bopp. Dégg nga, moom Abubakar du nit moo ko tooke, waaye tookeeg jaan ga, dangar ga, tooke googu moo ko rey. Moom nag ni mu ko jàngale day mel ni keneen moo tooke Abubakar. Loolu ñu ngi ko koy bàyyiloo xel. Omar ibnu Xataab, wa Omaru sa'alallahu al afiyata fa maata maqtulan. Omar dafa ñaan Yàlla afiya, waaye dafa dee, dañ ko rey. Osmaan noonu ñaan na Yàlla afiya fa maata maqtulan, dafa dee, dañ ko rey. Osmaanu sa'alallahu al afiyata fa maata maqtulan. Wa Aliyun sa'alallahu afiya fa maata maqtulan. Ñoom Aliyu tamit dafa ñaan Yàlla afiya, waaye dañ ko rey. Afiya mooy jàmm. Nit ku nekk da nga naan da ngay ñaan jàmm. Pour ñun jàmm mooy doo feebar, doo accident, doo ñàkk, doo nangam. Da nga koy ñaan toujours ci ñaani wërsëg bi: allahumma inni asaluka al afwa wal afiyata. Yaa ngi dégg? Mooy afwa mooy Yàlla jégal la, afiya mooy nga am jàmm bu la am benn problème. Ñun loolu la ñu firee jàmm. Ñu ne loolu kon du jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne bu ngeen di ñaan Yàlla, sallullaha al afwa wal afiya, ñaan leen Yàlla afwa al afiya.
Gannaaw yaqin, Yàlla joxul nit lu gën a aafiya. Kon luy aafiya? Gannaaw bu nit ki amee yaqin, Yàlla joxu ko lu gën a aafiya. Kon aafiya, laaj nañ ko Seexu Tijaan, mu ne anna xaqiqata al aafiya hiya al qiyaamu maa Allah fi mutaabaqati muraadihi. Mu ne dëgg-dëgg jàmm mooy nga taxaw ànd ak Yàlla, nga xam ne yow ak Yàlla yaa ngi fi, ngeen nekk fi yéen ñaar, ànd ak Yàlla lan fi mutaabaqati muraadihi, namm namm Yàlla yi, nga nekk ci namm li Yàlla bëgg nga ne ci. Loolu mooy aafiya. Li Yàlla bëgg nga dëppoog namm namm Yàlla, ne ci li Yàlla bëgg, sa taxawaay, sa wax ak sa jëf ak sa xaal ak sa lépp dëppoog namm namm Yàlla, fii mutaabaqati muraadi. Léegi nag wax ji nag la Caam soppi, firee ko yaag Yàlla ngeen nekk benn jëmm. Xam nga ne lii ñaaw na. Lii taale bàyyi bu ko dégg, borom xam-xam bu ko dégg ci pays bi waroon naa jóg wax. Waaye nag nit ñi dañuy jaamu mbëggeelu nit ñi. Maanaam ku bëgg nit ñi bëgg la, doo critiquer dara. Loolu mooy li am ci faydu bi. Ñun nag Yàlla dogal na ñun Yàlla la ñuy jaamu. Bu ñu ñëpp bañee Yàlla gërëm, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Bu ñu ñëpp bëggee te Yàlla na bëgguñu it, amuñ, ñun soxlawuñ ko. Moo tax bi kamaali ridaa yi, dëppoog namm namu Yàlla, ci mat a gërëm li Yàlla dogal, wa taslim ak jébbalu ci, wa tafwid ak jooylu ci, wa istislaam, dégg nga, demeet ba mu jeex, wa suquuti tadbiri wal xiili wa dawaami tabari min jamil mulahazaati wal musaakanaati wal musaaxabaati wal muraadaati xata laa yakuna lahu xayrullahi fi kulli nafasin abadan daiman sarmadan, wa sixatu zalika wa misdaaquhu an laa yaqtura xayrullahi fi qalbi. Dem ba nga xamee ne lu dul Yàlla du rot, xaatir bu dul Yàlla du rot ci xolam. Dégg nga, waaye sa xol ma nga fa, yaa ngi de, xaatir bay ko ci Yàlla ma nga fa, Yàlla nga fa. Kon aafiya dëgg-dëgg mooy maanaam lépp lu Yàlla dogal nga nangu ko. Lii mooy aafiya. Jawaahirul Maani téere baa ngi nii, ñëpp mën nañ ci agsi pour ñu xam ne ñoom ay jàngkat lañ. Taalibe yi nekk ci hadara ba suñu waxee dara, taalibe nee na kii jàng na, comme wax na ko dëgg la. Fekk moo tax mbugal la ci xeet bi, borom xam-xam bu saay-saay, min ulamaa suu'i wa ubaadu juhaal. Borom xam-xam bu saay ak jaam ku xër ci jaamu Yàlla ba pare riir, kooku day neex a tourner, day neex a détourner. Kon loolu su ko defee, moo tax ñu indil ko Jawaahirul Maani pour ñëpp xam erreur bi nga xamee ne moom la ci def. Boo demee ci Jawaahiru Rasaayil, Jawaahiru Rasaayil mu ngi nii, jusu saani, dégg nga. Boo demee ca page 98, yow mi am bu xonq bi, mu ngi nii, Jawaahiru Rasaayil. Boo demee Baay Ñas radiyallaahu anhu bi muy firi siraatal lazina an'amta alayhim, mu ne Yàlla wax gi mu wax siraatal lazina an'amta alayhim daf ko def pour cofeel gi mu am ci jaam bi. Ndax Yàlla bu waxoon ne siraatal lazina qutilu, bu waxoon ne yoonu ñi nga xamee ne dañ leen a rey, dañ leen a rendi, mu ne su boobaa dañ leen a mbugal ci Yàlla, su boobaa jaam yi dañuy tiit, duñ nangoo dugg ci diine ji. Dégg nga, parce que am na yenent yoo xam ne dañ leen a rey. Moo tax mu ne siraatal lazina an'amta alayhim, yaani mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada wa saalihin wa xasuna ulaika rafiqan. Mu ne ànd ak Yaxya alayhi salaam, qutila fi laa, dañ koo rey. Zakariya tamit noonu. Dégg nga, yenent bu nekk aw nitam mbugal nañ ko mbugal bu nekk. Dégg nga, kon su waxoon siraatal lazina qutilu, yoonu ñi nga xamee dañ leen rey ci yoonu Yàlla, mu ne subaa nit ñi dañuy tiit pour ragal a dugg ci diine ji. Dégg nga, moo tax bàyyi ne soo waxee ne yonent bi alayhi salaatu salaam ñaan na mu sàkku ci Yàlla jàmm. Yonent yëpp ñaan nañ sàkku ci Yàlla jàmm. Xulafaa arbaa ñaan nañ sàkku ci Yàlla jàmm. Fa in qulta inna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam daa wa talaba min Allahi al aafiya, wa hakaza al anbiyaa qabla, wa kazalika al xulafaa al arbaa. Doyoon na rek ma joxe paas bi, waaye il faut que ma jàng ko pour nit ñi dégg ko. Wa sayyiduna Abubakar maata shahidan min athari ladaxi alxayya, ci njeexitu, dégg nga, tooke jaan ba ko màttoon ca xuntu wa. Loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu moo ko rey. Sayyiduna Omar qutila shahidan fil mihrab ma annahu daa rabbahu wa talaba minhu al afiya. Ànd ak ne pourtant moom ñaan na Yàlla, sàkku na ci moom jàmm. Seydina Ousmane tamit qutila shahidan, ànd ak ñaan na ko. Seydina Ali qutila shahidan, ànd ak ñaan na ko. Bàyyi ne xul naa al afiya, wax nañ ne aafiya mooy hiya arida bil qadar, mooy
gërëm dogal.
Lii leer na. Kon su ko defee, gis nga Caam ni mu ko soppee pour wane ne Cheikh Tidiane nee na jàmm mooy yaag Yàlla ngeen nekk benn jëmm. Waaw, su fekkee Aboubacar am na afiya te jàmm mooy moog Yàlla ñu nekk benn jëmm, pourquoi moom mu dee te Yàlla deewu? Pourquoi jaan ji màtt Aboubacar, kon jaan ji daa màtt Yàlla? Pourquoi Omar ñu dóor ko paaka mu dee, kon Yàlla dafay dee? Pourquoi Ousmane noonu? Pourquoi Aliyu noonu? Kon dëgg-dëgg moo tax gis nga nit ki dafa war a am fatu. Bu fatoom naawee dafay foog ne day xaatir, fekk seytaane moo koy jox ay dégg-dégg. Dana rafet nag ci xelam, mu préparé ko ba ñëwee ci plateau bi sotti ko, fekk ndekk ni mu sotti du dara. Omar dee na te jàmm moom ni mu ko firee mooy yaag Yàlla ngeen nekk benn jëmm. Omar dee na te Yàlla deewu. Bu fekkee Omar moog Yàlla benn jëmm lañ, naka la Omar di dee te Yàlla du dee? Naka la Ousmane di dee te Yàlla du dee? Naka la Aboubacar dee te Yàlla du dee? Naka la Aliyu dee te Yàlla du dee? Yenentu yi ñu rey, naka lañ leen di reyee te Yàlla kenn du ko rey? Yenentu yi nga xamee rey leen waaye nattu nañ leen nattu bu nekk, Yàlla ndax kenn dana ko nattu? Bu dee benn jëmm la kay, buñ nattoo diw nattu nañ Yàlla. Kon su ko defee moo tax bu mu la war mukk kii jàng na arab, mais est-ce que ragal na Yàlla? Parce que nit dana am xam-xam te fekk ragalul Yàlla. Dégg nga, nit dana am xam-xam te fekk ragalul Yàlla. Dégg nga, nit ñëpp alku nañ ba mooy borom xam-xam yi. Borom xam-xam yëpp alku nañ ba mooy ñuy jëfee liñ xam. Nit dana jàng te du jëfee lim xam. Borom xam-xam dina ñàkk ragal Yàlla. Moo tax pays bi ñu nekk wala Sénégal, maanaam nit bu ootee lu du dëgg, bu la benn ustaas toppee, dañ naan bu nekkutoon dëgg ku noon diw du ko topp. Maanaam pour ñoom borom xam-xam du weddi. Kon lu tax borom xam-xam yi, arab yi, ibaadu yi, wahaabi yi jàng ba ne xar weddi tariqa tijaan? Lu tax ñu weddi tariqa Cheikh Ibrahim, faydu Cheikh Ibrahim? Kon mbir mi tënkuwut ci borom xam-xam, gëm ak weddi ci loxo Yàlla nekk, Yàllaa koy jox koo neex. Kon loolu benn feebar la bu nekk ci pays. Beneen bi ci topp mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waliyu la ñuy ziyaara. Bàyyi mu ne wilaaya ñaari xaaj la, al wilaaya qismaani sufra wa kubra. Loolu ma ngi ca tafsiru Cheikh Ibrahim ba, su ma juumul suratu Fusilat ca la nekk. Ku dem ci suratu Fusilat fekkoo ko, da nga ko fekk suratu Sura, ñaari saar yi fa la nekk. Ku am tafsiru Cheikh Ibrahim jusu alxaamis da nga ko fekk lii may wax pour waa pays bi xam ne waliyu, parce que fi ne nii boo ne waliyu rek ñëpp am ñuñ ko def wala doomi ñuñ ko def, te fekk mbir mi demeewu noonu. Bàyyi mu ne wilaaya ñaari xaaj la, suxra wa kubra. Fa suxra kullu man ittasafa bi sifati min asifaati lati madaxata asharia, madaati taat wa salaat wa siyaam wa zuhdi wal karam wal wara wal af wal af. Man ittasafa bi ba'di hazihi sifaat fa haza waliyun bil wilayati suxra, wal waliyu lati maxnaahu al arif billah allati wasala ila hunalika haza waliyun bil wilayati kubra. Dégg nga, fal waliyul kabir yuzahimu waliyu saqir fi amali, wal waliyu saqir la nasiba lahu inda waliyul kabir. Wilaaya ñaari xaaj la, bu ndaw ak bu mag, waliyu bu ndaw ak waliyu bu mag. Dégg nga, waliyu bu ndaw, képp koo xam ne melo woon nga melokaan yi sariya tagg, sariya tagg na jullikat yi, sariya tagg na oorkat yi, sariya tagg na ñiy naafila guddi, sariya tagg na, dégg nga, ñi tedd, sariya tagg na ñiy jéggale, sariya tagg na ñi dëddu. Melokaan yi kum ne ci yow waliyu nga ak ku la mën a jur, waliyu sariya nga. Dégg nga, li mooy waliyu sariyatu am dana ko nekk. Koo gis muy jaamu Yàlla, dem ci jàkka ji di naafila guddi, waliyu sariya la. Léegi nag beneen waliyu bi mooy waliyu bi nga xam ne maanaaw mooy al aarif billah, xam ne àgg na foofa. Foofu nag fan la? Mooy fi bàyyi wax aarif dëgg-dëgg nan lay mel. Ñaari waliyu moo am. Kon aarif billah yi jaam lay nekk, dégg nga, waliyu bële jaam lay nekk. Te ki ñuy ziyaara moom nee na mooy Yàlla. Kon est-ce que ziyaara bi wér na? Kon boo ne damay ziyaara ji, dañ lay laaj koy ziyaara. Boo ne Yàlla, nga ne Yàlla kenn du ko defal ziyaara. Na nit ñi dajale addiya, dajale seen xaalis joxe, bàyyi dañ ko doon jox, ñu ne waa d'accord, bàyyi jaam la woon, ña ko doon jox ay taalibe lañ, mais kii ngeen di ziyaara du jaam, nee na Yàlla la. Kon Yàlla lan la soxla ci addiya? Kon ku ne ci hadara boobu, boo téyee sa xaalis war ko yóbbu, war ngaa xalaat Yàlla lan lay defee xaalis. Yàlla même boo koy jox, da nga koy jox ab jaamam, mais Yàlla moom doo ko jox xaalis, demeewu ko dara. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Loolu la Yàlla wax. Bi no nam ma ci yéen ngeen indil ma xaalis, nam ma ci yéen ngeen jox ma lekk. Kon nag comme moom Yàlla la te wér na ci moom, Waru leen ko jox xaalis, waru leen ko jox mu lekk, warta lekk, warta naan, parce que Yàlla du lekk du naan. Loolu kon su ko defee ñu bàyyi xel. Beneen wali bi mooy al aarif billaay bi tamit jaam moo koy nekk, Yàlla du ko nekk. Kon ziyaare bi dootul valable ci moom. Aywa, kon su ko defee nag yonent bi nee na bés penc su taxaw lu dul dana am ay xabaa'il, ay xeet ci sama xeet bi ñoo xam ne dañuy bokkaale Yàlla, kooku danañ ko ñëwal. Waaye moom ki ñuy ziyaara dafay bokkaale Yàlla, ndax kawnu bi la def Yàlla, nit la def Yàlla. Buy wasifa pour kawnu bi la, buy julli pour kawnu bi la, buy or pour kawnu bi la, buy asaka ci kawnu bi la, bu demee màkk kawnu bi la, bu joxee addiya Medina Baye kawnu bi ya, bu dajee njabootu Baye jox ko xaalis, jox ko jox pour Yàlla, kuy Yàllaam mooy kawnu bi. Kon kooku dégg nga dafay bokkaale Yàlla. Dégg nga naka noonu yonent bi nee ne sama xeet bi 30 personnes ñoo xam ne dajjaal lañ, dañuy oote lu dul Yàlla, bu Yàlla jaaree ne ñu jaar ne léeg-léeg sax ñu ne Yàlla daa jum ci aaya bi, loolu dajjaal rek moo koy mën a wax. Dégg nga su ko defee ngir dégg-déggam moom pour moom dégg-déggam mën na cee génne juum ak Yàlla. Dégg nga mu ne 30 la ñuy nekk, dajjaal la ñuy nekk, ay fenkat la ñuy ne, ñoom ñëpp dañuy oote yenentu te du dëgg. Yenentu bi nee na man maay ki tëj yenentu, yenentu du ñëw sama gannaaw. Kon su ko defee kon ki ñuy ziyaara ndax mat na sëriñ, ndax jaam la, ndax waliyu Yàlla. Kon yéen taalibe yi, yéen ñi nekk ci hadara bi, na ngeen xoolaat bu baax bu ñu leen di oo ci ziyaara bi, aay yi ñu indi wala addis yi wala waxu Cheikh wala waxu Baay, ci nit lañ koy wax, nit koo xam ne sëriñ la, waliyu Yàlla wala yenentu, mais duñ ko aay yi daanu wut ci koo xam ne Yàlla la ñuy ziyaara wala nangam a nangam. Kon su ko defee ziyaare bi moom xanaa nga bu la neexee na nga dem, waaye li am solo mooy nga xam ne yow demoo pour ziyaara, nga xam ne tamit ziyaare woo ki ngay ziyaara tamit benn du sëriñ, benn du koo xam ne dafa am fatu ci Yàlla, ndax lim la wax mooy Yàlla, foofu la problème mi nekk, loolu du Yàlla, du ko am maarifa ci Yàlla, foofu la problème mi nekk. Léegi nag neexal taale bàyyi na ba ñëw sa tànt, loolu am benn problème, ñun bañuñ ko. Tànt bu feesit du moom moo ñu xëcc ci dara, ñun dara rëy suñ bopp, ñun ba yàggee ci Yàlla, dégg nga, la lépp lu dul Yàlla tuuti ci ñun. Waaye nag comme léegi newuñ ci dëgg, danañ fexe neexal taale bàyyi yëpp ci at mi, ku leen oo gàmmu ñu dem, ku leen oo conférence ñu dem, ngir suñu ootee tànt bi fees. Te fekk gëmuñ sax Baye Niass, ndax fi ñu teg Baye Niass, buñ joxee Baye Niass en lii mu wenentu, moom sëriñ bi moom mooy ki war a yor tusngal bi di faj Baye Niass. Nga xam ne kooku dégg nga ku ñëw ci tàntam da ngaa xamu rek, waaye boo xamee da nga xam ne tànt bi awma place, ndax ni ngay gisee ku noonoo Baye Niass ci biti nga mu métti la ba nga mën ko wan gannaaw, soo gisee ku noonoo Baye ci biir mu war na la wan koo mën a wan gannaaw. Te bàyyi neen noonu islam bi ci biir moo gën a bon noonu islam bi ci biti. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel nag ku mel ni jaase, waxtaanam bi rafet na, dégg nga bayti macha allah jaar na yoon, tax sa sara yi noonu, tuubaay noonu, ñoom duñ leen balaamee ndax dañ leen réeral rek, te bëgg Yàlla moo leen indi foofu. Dégg nga suñ bëggutoon Yàlla, waaye problème ci boppam du ñoom seen jëmmu la ñuy wax, waaye nit ku nekk nga ànd ak bu ragalee Yàlla nga ragal Yàlla, bu fekkee du soppi doo soppi, mais boo àndee kuy soppi waxu Baay di nga mën a soppi waxu Baay, di nga mën a soppi waxu Cheikh Tidiane, mais àndandoor bi la fa kullu xarinin bi mu xaarani yaqtadi. Kon ñu ngi ndokkee jàmm Yàlla yëpp, di ñaan Yàlla yal na Yàlla defal tawfiq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.